Ñu nuyu ko moom tamit, sunu père la. Wax naa ko léegi, moom kenn la koo xamante ni kenn la ci njabootu làmb, muy koo xamante ni ku am yërmande la ci reporter yi. Xam nga, di ànd ak ñun ànd bu rafet ci biir stade yi, te ñun des fois nag ñu tooñ, waaye bu ñu tooñee xoolal daf ñuy jégal vite fait après match bi tas. Mais père, maa ngi lay nuyu lu bëree bëri, di am mbégte nag bu wér bokk ak yow plateau bi ci biir Bantamba TV.
Maa ngi lay nuyu, Baye Balla. Maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu assistance bi ñu fi teew ñëpp. Di yaa ngi may fàttali, wax dëgg Yàlla, sa turandoo bu baaxoo. Un grand monsieur. Waaw, ndaanaan la woon boo xamante ne bii, tubaarkàlla tubaarkàlla, nit ku civilisé woon sax. Góor gu baax. Mais di rafetlu rek jataay bi. Encore une fois de plus, lii dafay bokk ci li CNG soxla, ndax mbër yi ñoom ñooy acteurs principaux yi. Kon lii rek la ñuy xaar ci ñoom, ñu am taxawaay bu mel nii, di joxe le bon exemple. Ku ne xam na ne ñii seen combat jaay nañ ko ci seen pré kii, seen film bi ñu génne, nga xam ne réew mi yëpp a ngi koy seetaan, di ko commenter. Vraiment mu neex lool. Loolu vraiment lu CNG rafetlu la, parce que innovation la, tu as vu, parce que tamit làmb dafa war a jox ay jéego. Mais ñoom niñ ci def rafet na trop, macha Allah. Jataay bi it aussi wane ko, tu as vu, ñi ngi jaay seen làmb te lépp yi tegu ci yar ak teggin. Ñu gis plateau bi ni mu mel nii, vraiment macha Allah. Lii rek le président Bira di soxla, ba fu promoteur soxla tëgg bo boole ay mbër pour ñu def face to face rek, mu accordé ko. Donc encore une fois de plus, ñu ngi lancer message bi que mbër yëpp di roy ci lu mel nii, di fexe ba nga xamante ne bi bu leen promoteur joxe avance, ñu ñëw ci CNG, ñu signé avenant, ñu respecté avenant boobu, lépp li ci war ñu def ko. Dina tax làmb day dina doxal làmb mu jëm ci kanam. Vraiment, encore une fois de plus, ñu ngi rafetlu, ndax ñi fi toog ñëpp làmb ci làmb la ji yëngu. Bu dee presse bi, macha Allah, yéen a ngi bay seen waar bu baax a baax baax ci làmb, tu as vu. Bu dee ku mel ni sunu fils Mor Fadam de, wax dëgg Yàlla, analyse yu pertinente yi muy def ci làmb, te saa yu waxee mbër mi xam li mu wax. Donc loolu am solo la. Vraiment ñi ngi nuyu promoteur bi, di ko dalal jàmm, ndax CNG loolu rek la soxla. Ñu ubbi na bunt yëpp pour képp koo xam ne da nga bëgg licence, boo ñëwee ñu dem ci direction bi, ñu yombalal la ko, di wax la fi ngay jaar. Kon moom ñoom Bakary rek seen ñi mu àndal ñëpp, structure bi, suñu ñëwee CNG dalal leen ci jàmm, dina leen ñaanal Yàlla aussi tamit vraiment ñu am ci réussite. Loolu rek la di wax tamit jaajëfal amateurs yi, ndax CNG dafa jox lool cër amateur. Il faut que président Bira, soo gisee réforme yu bari, réforme yi am ni, da cee dafa daf cee daf cee cëral, daf cee boole, daf cee sédd amateur, ndax dañu gis ne amateurs yi quand même ñi ngi xaw a tumuranke ci làmb. Ñu bari ñi ngi xaw a tegg seen tànk. Du question dañoo bëggatul làmb, déedéet, xaj na ni muy doxe la. Donc noonu muy doxe nag, moom la ñu bëgg a am luñ ci soppi, ba fans club yi ni ñu ñëwee ci làmb, wax dëgg Yàlla, dooleel ko, supporters yi ñëw ci làmb dooleel ko. Noonu la ñu bëggee aussi vraiment, wax dëgg Yàlla, amateurs yi dellusiwaat ci làmb. Bu ko defee làmb day gën a taaru rek, ndax suñu yëf la, ñoo ko moom. Dafa bokkul ci lu ñu jéggaani. Sport bi ak culture bi ñoo ànd. Nii li ñuy def sport la ak culture, ndax wax dëgg Yàlla, ku seen bande annonce bi xam ne culture bi vraiment génn na bu baax a baax a baax. Donc alhamdulilah, vraiment macha Allah.
Baax a baax. Mais père, ci loolu la ñuy profité ñëw ci amateurs yi. Am na ci ñoo xamante ni bi ñu déggee ni léegi premier combat 16 heures lañ koy soufflé, ñu ci bëri ci amateurs yi d'accord nu loolu, parce que 16 heures balaa ngay añ sa kër bay kii, ah, 16 heures jot na balaa ngay egsi ci stade bi rek. Des fois bu dee combat bu mag la, balaa ngay egsi ci stade bi ak sa oto, mën ngaa def une heure de temps ci yoon bi. Kon ñu ci bëri d'accord nu 16 heures bi.
Lan moo tax 16 heures bi ak réforme yu bees yi nga xamante ni CNG de lutte bi daf ko teg, yooyu yëpp bu ñu sañoon tey ji ngay indi ñu ci ay leeral.
Waaw, xëj na suma kàddu sax day warul ci jib ci xëj na lu mel noonu, ndax CNG structure la, am na ñoo xamante ne bii ñoom ñoo war a wax loolu. Tey am CNG dafa am porte parole, mais li nga xamante ne bii mënees na ko ci wax ci ñu teewal CNG fii mooy 16 heures boobu ngay wax ne moom la ñuy siffler. Bon, évidemment 16 heures et quart sax la, au plus tôt 16 heures et quart la. Li ko waral tamit, dañoo def chronogramme bi ba xam ne 10 combats boo ko tëggee, boo ko commencé 6 heures, 16 heures et quart, dina jeex 19 heures ba 19 heures 30 au plus tard. Te tuus yi dana dugg, lépp dana dugg, ndax bul fàtte ne, bu leen fàtte ne 20 mbër lay doon. 20 mbër yi, 18 mbër yëpp ki ci ne am nga 5 minutes. Ñaari mbëru grand combat yi dañuy am 10 minutes. Loolu ci tuus bi kese la. Ñaari intervalle combat yu ne day am 5 minutes. Gis nga loolu lépp boo ko calculer day ëpp, day mat 3 heures de temps, day mat 3 heures de temps. Donc làmb xaj na dañuy wax ne bu njëkk ba doon du munu mu doonul woon 10 combat, ndax juróomi combat la woon wala ñeenti combat. Ñeenti combat la njëkkee, après bu ñëw juróomi combat, ñëw juróom-ñaari combat, ba ñëw 10 combat. Loolu lépp CNG bu ko defee, c'est parce que dafa bëgg xale yi bëri, parce que xale yi ne ci suuf, macha Allah, base bi dafay xaw a yaatu, ndax wax dëgg Yàlla jeunesse bi ñoo bëgg làmb. Ñii xale yi toog tey di bëre grand combat dañoo jaar foofu, dañoo jaar foofu, dégg nga maam, di bëre ay combat préliminaire, tu as vu. Léeg-léeg nit ñu gis ko ndeysaan ku ñëw ëppal sax nit wala dama ba kii, ma ne ko déedéet, lii nga am boo góorgóorloo ci kanam kàttanu Yàlla, boo demee ba grand combat da nga am li ngay ñaan, li ngay ñaan ni dootoo ko ñaan, da nga koy am droit. Donc moo leen loolu la CNG di doxal pour fexe ba làmb am jéego yu mu def.
Est-ce que gënul foofu ñu wàññi heure bi?
Waaw, xam nga par exemple bu ñu wàññee 10 combats yi, 10 combats, parce que am na par exemple mbër yoo xam ko amateur kii promoteur yoo xam ne dañuy tëgg cinq combats. Gis nañ fi ku mel ni Gaston ak ñeneen sax dañuy tëgg ay huit combats, tu as vu, parce que ñoom seen chronogramme dafa am leen lu ñu ci bëgg ba nga xamante ne bi dinañ bëgg pour bu ñu tëggee cinq combats wala six combats, lépp day dugg ci biir. Donc loolu rek la. Li du ñu mën a nag de am promoteur bi noonu dañ lay imposer lii. Déedéet, parce que dañu bëgg xale yi, comme ni nga ko waxee rek, CNG kii am mission mooy fexe ba xale yi li ñu bëgg ñu di ko am, maanaam ñuy bëre. Tu as vu, looloo taxit ñu ubbi bëre simple bi, ubbi bëre lutte olympique bi, yooyu yëpp dañ ko ubbi. Tu as vu, fi ne nii bu ngeen demee licence lutte olympique am na tey jii ñu xamante ne bi ñu ngi ci lutte olympique bi di ci def ak lutte bi nga xamante ne bi aussi léegi ñu ngi koy def ci plage. Ci plage bi maanaam. Loolu yëpp tey jii fi ne nii dafa am sax licence su lutte pour bëri ci plage. Donc yooyu yëpp bu ñu ko defee rek ay innovation la. Ndax nañu léegi ne pour amateur yi CNG bàyyi xel, dañuy bëgg amateur bi bu ñëwee, xam nga nag wax dëgg Yàlla soo jógee pour seetaani dara, wax dëgg Yàlla nag 16 heures doy na ci nag. 4 heures, non, 4 heures moom doy na ci, parce que bu weesoo 4 heures mi ngi bëgg a guddi nag. Donc bu fekkee da ngaa jóg, surtout que da nga ne da nga amateur nga, ah 15 heures, wax dëgg Yàlla 3 heures boo añee ba suur, 3 heures day taal sa oto wala dugg ci sa taxi wala këfin. Mais da bu dee ñu jox jógee arène bi, ñu dox ndànk ñëw dugg ci arène bi, mais vraiment 4 heures, 4 heures et quart doy na sëkk nag pour ñu sëgg bëre. La ca topp nag mooy après combat bi dañuy bëgg it aussi nit ñi teel làmb teel a pare, nit ñi teel a ñibbi, parce que ku ne xam ne arène nationale bi fi mu nekk, ñu bari bari bu dee Parcelle la ñuy génn Parcelle, bu dee waa Médina dañuy génn dem ñibbi, bu dee waa Guédiawaye noonu, ainsi de suite. Te ku ne xam na ne làmb ji gox yëpp lay polariser, parce que boo xoolee daanaka 20 mbër yu ñuy tëgg, jàppal ne benn ci dëkk Pikine wala ñaar wala Parcelle ak yooyu, mais ñi ci des dañuy génn dañuy dox. Par exemple Tëngéej dañ fay jóge di ñëw, tu as vu, ay Bargny dañ fay jóge di ñëw, Kër Massar, tu as vu, Yëmbal, te yooyu yëpp dañu koy war di sóoraale. Xale yi ñu teel ñu par bu dee dimanche, lundi bi jour ouvrable la.
Donc nit ñi war nañoo teel a ñibbi, tu as vu, amateurs yi teel a ñibbi, tu as vu, lépp ci dal ak sécurité. Lépp ci dal ak sécurité.
Lépp ci dal ak sécurité. Bi ci des mooy ma yóbbante la benn kàddu boo xamante ni amateurs yi ñoo koy laaj boobu ba léegi, ñu ngi koy réclamer, mooy écran géant bi nga xamante ni moom moo nekk ci biir stade bi. Amateurs yi dañu bëgg muy tàkk.
Pro.
Écran géant bi.
Ah, écran géant bi, ah d'accord.
Boobu ba léegi ñu ngi koy réclamer. Chaque combat bu jot ñu réclamer écran géant bi. Loolu nag kàddu la boo xamante ni amateurs yi la ñu yóbbante la ko ci président Bira Sène,
Incha Allah, loolu dinañ ci dinañ ci sawar. Ndax effectivement arène nationale bi pour làmb la. Xaj na dafa am structure bi nga xam ne état bi moom moo ko fa war a teg, ba nga xamante ne bii mu war a am directeur ak ñi ci war a aju yëpp. Loolu incha Allah léegi yàggatul. Bu ko defee doléance yooyu yëpp, ku mel ni président Bira nga xamante ne bii loolu lépp xam na ko, parce que amateur ku ubbi buntam la président Bira. Tey jii góor mi bu ko soxla woon du jaar ci kenn, day dem fëgg bureau dugg. Tu as vu, Mor Fadam mii noonu, amateur pour mbër yi amul kenn. Donc tey jii yow mii boo soxla woon tey léegi Bira, doo am fenn fooy jaar, da ngay dem fëgg bureau dugg mbaa nga woo ko téléphone.
Noonu la mel.
Alors donc ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, vraiment day déglu ñëpp. Alors comme day déglu ñëpp nag, doléance yooyu jot na ko bu yàgg, te jàpp naa ne bu lépp tegoo ci yoon rek, li ñu soxla ci arène bi yëpp dinañ ko am.
Incha Allah. Jërëjëf père. Waaw, Fadam Bamba Thiam, jëlal micro bi.
Waaw, am naa Am naa benn yóbbante boo xam ne ci moom, pour mu jàppale ñu ci Bira Sène.
Bamba.
Ndax lu ëpp ci wàllu làmb, muy ay articles yi ñuy imposé waa làmb, buy génn méthode français lañ koy bindee. Te ñi ëpp ñuy consommer làmb ay ndaw yu jàngut lañu. Te bëri na liy jaar, liy jóge ci ñoom di ñëw ci manager yi lañ koy jaarale. Te communication boo war ci manager yi ak mbër yi du jàll 100%. Kon jot na CNG ñu am benn communication boo xam ne ñoom it dañ koy def, di ko wax ci suñu kàllaama olof, di ko expliquer mbër yi. Bu laajee ñoom seen page bopp wala ñuy génn ci télé yi di leen wax ne leen CNG génne nañ article yi ci wàllu làmb. Léegi lii lañ xewal, léegi lii lañ xewal, lii mooy yoon ci làmb, lii mooy yoon ci làmb, ndax ndaw ñi nga xam ne ñoo koy def ñu gën koo comprendre. Bëri na li ñuy jox ci manager yi pour ñu yóbbu ko ci ndaw yi du àgg ci ñoom. Te xale yu bëri ñu ngi am ay problème ci làmb, te loolu rek lañ koy teg. Bëggoon naa tamit ñoom ñu bàyyi loolu xel.
Wax noonu, wax nga soulevé nga lu am solo. Ndax Bira ñu ngi liggéey ci communication presse bi, te balaa yàgg dina am, comme ni nga ko waxee noonu, loo xam ne CNG koy yoral boppam moom ko ba pare di ci doxal làmb. Parce que ni nga ko waxee nii, bokk na ci li tax suñu teewaay fu mel nii, ci yu mel nii, ñuy fàttali mbër yi. Fàttali la ñuy wax toujours. Fàttali boobu liñ leen di fàttali mi ngi ci contrat yi. Liñ leen di fàttali mi ngi ci contrat yi. Donc moo mais jàpp ne effectivement mën naa bañ a accès ci ñoom. Loolu jàpp rek, ah, parce que nag aussi manager bi su fekkee def na liggéeyam ni mu waree, dara wur ko mbër mi, dara wur ko ëmp. Parce que avenant bii, promoteur bi bi mu ñëwee CNG dafa ànd ak ñaari manager wu mbër yi. Maam ñaawa nga ne toog ak Ndiogo ak Cissé ñëwul, mais mooy signal Tafa. Donc amul dara loo xamante ne bii lu ci war a lëndëm la. Moom kay da nga naan dafay am léeg-léeg fu muy tàggee. Bu ko defee nag, loolu nag pour CNG bañ mbër mi bañ a ñàkk a xam, mooy tax bu ñu teewee fii di leen fàttali. Te léeg-léeg effectivement ñu wax ak mbër mi ne: "Ah, man de loolu wax dëgg Yàlla yëguma ko woon."
Bëri na lu ñu xam fan yi ci Jiili Wàdd ak Max Mbargane. Ñoo ko génne ci ay vocal yoo xam ne nii dañ ko séddale ci groupe WhatsApp yëpp. Bëri na mbër yoo xam ne bi ñu ko déggee, automatiquement dañ ne ñun xamuñu woon lii.
Waaw, mais ñooñu ñaar ñooñu nga wax ay manager lañu.
Waaw, waaye mais
Donc manager yooyu, ñooñu ñaar ñooñu nga wax ne ay manager, te ñoom ñëpp jot nañu circulaire bi. Écurie yi ak école yi yëpp jot nañu circulaire yi. Léegi nag école bi structure la, dafa am président, am secrétaire général. Bu su CNG di envoyé ci écurie bi, administrativement la koy envoyé. Da koy jox secrétaire généralu écurie bi. Wa ilaa mu jox ko, bu eggul ci moom, mën ko jox manager écurie bi, mu tem teg ko ci loxo secrétaire général.
Bu ko defee nag, loolu école bi wala écurie bi, ñoom ñoo war a toog dajale xale yi, wax leen li nga xamee ne moo fi nekk. Parce que nag aussi tamit il faut kenn ku nekk def sa rôle. Loolu mooy problème bi. Xale yi ñoom entraînement la ñuy war, la ñuy def, def li ñu war a def. Yéen ñi nga xam ne yaay leen jaboote nag, yaay war bu entraînement pare nga dajale leen ñu toog: ah, lii kat am na fi, lii am na fi, lii am na fi, waxtaan nañu lii.
Wax leen li xew.
Wax leen li xew. Bu ko defee ñoom ñu xamee ko, ñoom ñu xamee ko noonu. Man jàpp naa ne daal ay manquement la yoo xamante ne bii incha Allah dina kii, parce que ñi ngi ci liggéey boobu. CNG biraa ngi ci liggéey bu doy waar boo xamante ne bii yaakaar naa ne bu ci kanam tuuti di ngeen gis ay changement yu bare bare bare. Jërë ngeen jëf.
Dina gis ak ay changement yu bare bare bari. Kon secrétaire général yeeg manager yeeg ñoo ko déggandoo, dee leen waxtaan ak xale yi, dee leen woo di waxtaan ak xale yi, c'est très important ngir ñuy xam lu bari.